بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ziar mbokk yëpp, di ñaan Borom bi defal ñu tawfiix ak sadaat ci suñu intervention, di jaajëfal imam ci yoon bi ni mu ko ubbee, ni mu ko xàllee. Yal na Borom bi def mu doon ay njariñ, doon ay njariñ. Dimbali nañu ci définition ak pratique bu culturelle bi nekk ci réew mi ak pratiquement àdduna bi yëpp jamono biñ toll nii, parce que téere yi ngay fekk fii da nga koy fekk feneen. Loolu mooy pratique bu culturelle boo xam ni moom moo fi am, basé wu ci expérience, basé wu ci expérience. Li tax bunt boobu sharia yaatal, expérience mën ci dugg, mooy buntu ñaan islam ñagu ko, ñag bi mu ñag yeneen ibaada yi. Moom ibaada la, mooy jaamu Yàlla la, mais ni mu ñagee jaamu Yàlla yi ba nga xam ne sañuloo jël benn jaamu Yàlla nga wuutale koog ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee. Defe naa ñun ñëpp lu ñu wuute wuute mën nañ bokk julli tisbaar, parce que kenn du yokk ràkka wala wàññi, ku ko def ñu sàbbal la. Jaamu Yàlla bi ni mu mel noonu, noonu lay mel ci koor, noonu lay mel ci aj, noonu lay mel fépp. Bi ñu ñëwee ci ñaan, comme ñaan dafa nekk en harmonie ak pas-pasu doomu aadama bi ak aajoy doomu aadama bi, te pas-pas yeeg aajoy yemuñ, il faut que mu am flexibilité buy permettre nit ki di am doxalin bu méngoog moom, parce que day nekk benn intimité digganteem ak boroomam. Bu boobaa lan nga ciy moytu yow? Danga ciy moytu lépp luñ tere ci ñaan. Bu boobaa boo naan nit ñaan bi waroo ko ñaan, lay bi warul nekk ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawu ko ñaan, waaye lay bi mooy ni nga ñaanee yonent bi da koy tere sallallahu alayhi wasallam, parce que dafa am ñaanin bu ñu tere. Ma joxe ci exemple: yan nañu Yàlla ak Yàlla ak yan nañu defal. Ñaan boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy tere. Loolu shirk la, parce que shirk nekkul nga ñaan ku dul Yàlla, nekkul nga jaamu ku dul Yàlla, mooy nga boole Yàlla ak leneen. Loolu mooy sharik. Shirk mooy nga boole Yàlla ak leneen. Ñi daan def bokkaale xamoon nañ ni Yàlla am na, moom la ñu war a jaamu. Wala in saaltahum man xalaqa samawati wal ard la yaqulunna Allah. Boo leen laajoon ku bind asamaan ak suuf, ñu ne la Yàlla. Buñ nekkee ci biir géej, seen gaal di waaj a soox, su ñuy waaj a lab, ñu teg lépp luñ doon ñaan, ñu ñaan Yàllay kese. Kon xamoon nañ Yàlla, waaye nag lu tax ngeen boole kook leneen? Loolu seen bakken la ak seen tolluwaay. Kon nit ki buy ñaan, danga koy dimbali ci ne ko kenn du ñaane nii, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy tere. Waaye kantaa nga jël ñaan bi ci boppam éliminer ko, te fekk ñaan boobu moom mu ci doon gis njariñ, borom bi wuyu ko ci, dina jafe mu déglu la, parce que aajoom def ci faju. Te nit day mesurer vérité ci aajoom. Nit léeg-léeg culturellement bu defee dara mu réussir, da koy noter, dénkaane ko. Looloo tax sax yenn mbon yi naqaree jële fii, parce que day répondre ci ay besoins. Donc loolu lu am solo la. Moo tax imaam ñëwee noonu, yaatal ñépp, andi ahlu sunna, andi yeneen kuréel yi. Te erreur la ci ñun sax ñuy wax ahlu sunna ak yeneen kuréel, parce que ahlu sunna mooy képp kuy jullit. Nit boo ko génnee ci sunna, génne nga ko ci diine, parce que sunna mooy diine. Da nga naan kañ ay mazahib la ñuy wax, mazhab sàngam, mazhab sàngam, mazhab sàngam.
École sàngam, école sàngam, mais ñoom ñëpp, ñi ci juum ak ñi ci nekk ci dëgg, ay jullit lañ. Yonent borom bi moo ñu wax ci Alquran, Alquran la ñuy waxtaane: "Thumma awrathna alkitaaba alladina stafayna min ibadina." Mu ne sama téere bii di Alquran, maa ko jël dénk ko samay jaam yoo xam ne maa leen tànn. Kon ay tànneef lañ. Mu lim leen, fa minhum, nan la njëkke? Zalimun li nafsi, ñi ci daanu jël la njëkk lim, ñi ci tooñ seen bopp, ñi ci juum. Wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bil xayrat. Am ci ñoo xam dañ digg doomu, ñoom ci faratay lañ yem, naafila wuñ, dolli wuñ. Am ñoo xam ne nag ñoo jiitu ci bépp mbaax. Kon même ñi juum dëkke ay bàkkaar, borom bi da leen ci boole, maadaama ay jullit lañ. Séddale xeet bi ci ñii ñooy lii, ñii ñooy laa, ñii ñooy lee, jógewul, pratique boobu jógewul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi jóge ci ñun ñiy juger, ku nekk di juger sa morom. Te borom bi tere woon nañu ñuy juger suñu morom. Ku nekk na juger boppam, tal boppam, xool boppam, mesurer boppam ak Alquran, mesurer boppam ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu benn la. Ñaareel bi may sëf ci waxu imam xafizahullah mooy yooyu noonu mu ñu andil ci ay azkar, ay mbir nga xam ne mooy pratique gu réew mi. Faw ñu fekk si leen ci seen pratique, dolli ko, orienté ko. Pratique boobu parfois màggaayu ki la ko jox nga ci xool. Sëriñ diw moo ma ko jox. Màggaayu texte bi niñ ko bindee. Par exemple, ku dégg arab bu liiree ñaan bi wala zikr bi, day xool bindin bi, mu doon bindin bu yéeme ci moom, mu jël ko. Te fekk ñaan bi ngay ñaan yow mi ngi tollu niveau bi muy am, daraja bi mu am mooy darajaay ngëm bi nga am ci sa borom ak dëggu bi nga dëggu ci sa borom. Yow ni nga toll noonu la ñaan bi toll. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi doon fàttali nit ñi ak saxaaba yi ne leen bu leen foog ni seen ñaan ak ñaanam benn la, ko duñ benn. Saxaaba yi tamit seeni ñaan ak ñaanu taabiin yi du benn. Noonu lay continuer bu dee par génération, mais bu dee ay individu tam noonu lay mel. Benn borom téere dafa bind ci suuratul Fatiha, wax ci yu yéeme yu baree baree bari, jàngale tamit ci biir téere bi ni Seydina Umar radiallahu anhu daan jëfandikoo Fatiha. Presque lu bari Fatiha la koy réglé, lu baree bari. Mu ne waaye Fatiha ngi fi ba tey. Suñ problème mooy ana Umar. Lan la jublu ci ana Umar? Mooy kan ci ñun moo yor pas-pasu Umar, kan ci ñun moo yor dëggu ko Umar, kan ci ñun moo yor tolluwaayu Umar ba bu waxee Yàlla wuyu ko directement sans intermédiaire. Loolu mooy nit ki du juger ñaan biñ ko jox, du rëyal ci kanamam ki ko jox ñaan bi, waaye day xool moom boppam ak boroomam, na mu toll noonu la ñaan bi di toll. Loolu benn la, benn ci charte yi. Ñaareel bi tamit, ñaan bi tolluwaay bi mu am du tolluwaayu ki la ko jàngal, mais ñaan bi mi ngi tollook yërmande borom bi ci yow. Kem li la borom bi yërëm, lu toll noonu la ñaan bi di wuyu. Léegi nag nit ki moo war di revoir digganteem ak boroomam, ngëmam. Alquran mi ngi ñu koy jàngal. Bi nit ñi laaj yi baree, ñuy laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam: texte yi nga ñuy àndal lan la? Texte yi nga ñuy andil nii lan la? Alquran bi ngay andi nii lan la? Mu tontu daan ne: "Qul huwa lilladina amanu." Foofu la njëkkee, mooy wax leen ne leen, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, borom bee ko wax yu ne ko waxal gaañi ne leen texte yi muy téere bii ma wàcce ngir ñi ko gëm, ngir ñi gëm. Donc charte bi la njëkk andi, hudan wa shifa, njub la mais saafara la, day faj. Njub la, garab la. Waaye nag charte bi mooy nga gëm, nga gëm. Kon Alquran, muy azkaar yi, muy ñaan yi, muy lépp, ngëmu nit ki daf ci jouer bu baax a baax a baax a baax a baax. Looloo tax ñu war di yokk suñu ngëm. Sallallahu alayhi wasallam daan wax saxaaba yi: "Jaddidu imaanakum", dee leen beesal seen ngëm. Ni ngay beesalee sa yéene, noonu ngay di beesalee sa ngëm, noonu ngay revoir sa digganteeg sa boroom, noonu ngay xoolee say bàkkaar, noonu ngay xoolee lu bari. Kon loolu dañ ko bëggoon sës ci kii bi pour mu nekk benn trait d'union. Mooy yooyu noonu imaam joxe, Bul gis kuy def bee, kii di def bii, nga tuddee kii sunnit, tuddee kee suufi wala lii lii la. Na nekk ay tur yoo xam ni jubluwoo ci daraja, jubluwoo ci ne kii dafa ëpp kii daraja. Na nekk rek xëj na tur yoo leen di xàmmee, te nga xam ni ñoom ñëpp ay jullit lañ, ay sunnit lañ. Ku nekk yaa ngi tënku ci ay charte yoo xam ni teg nga ko ci sharia, même bu dee école bi nga ko jàngee bokkul ak sa morom. Mu des bu ñuy dellu ci cosaanu mystique bi. Su ma comprendre, lu mystique mooy loo xam ni kenn mënu ko définir scientifiquement parlant. Par exemple, du mathématicien mooy ñëw def ay calculam ba ne lii moo tax mbir mi produire. Loolu tax arab moom ci ajaayib yi la koy dugal, mbir yu yéeme yi nga xam dafa yéem nit ñi, dafa lottal doomu aadama yi. Buñ fàtte ni jinne yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi wax yu na ko, wax yu na ko di ko nettali jinne yi ñëwoon déglu si ci moom alquran. Qul uxiya ilayya annahu istamaca nafarun min aljinn fa qaalu inna samicna quranan ajaba. Ay jinne yu ñëwoon déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàng. Bi mu jàngee alquran, ñoom jinne yi ñu ne inna samicna quranan ajaba, déglu nañ alquran bu ñu jommal, bu yéeme. Ça veut dire seen xalaat ak seen xam-xam mënul dara ci liñ dégg. Donc loolu dafa mystique, mooy nit amul logique gu comprendre alquran, mystique bi nekk ci alquran, amul logique bi. Moo tax borom bi, bi muy jàngale ci fin wu Isra, wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazal, di définir, di déterminer lan moo tax mu wàcce alquran, ci dëgg moo tax ma wàcce ko. D'ailleurs pédagogie bi ma ko wàccee sax, wa quranan faraqnaahu li taqra'ahu ala nnaasi ala mukth, alquran boo xam dama ko daggate, def ko ay thématique, di ko wàccee ndànk-ndànk ngir bu ngeen koy jàngal nit ñi, ngeen jàngalee leen ko ci approche bu ñu comprendre, mooy muy ñëw par aaya, par saar, ñu koy comprendre, mooy ànd ak suñu vécu. Bi mu waxee yooyu yëpp ba pare, lim ci teg, waxul nga jéem a xam logique bi nekk ci mystique bi. Lan la ci teg ci fin wu aaya bi? Dafa ne qul aminu bihi aw la tu'minu, gëm leen rek wala ngeen bañ a gëm, gëm leen rek wala ngeen bañ a gëm. Dafa bokk ci ngëm Yàlla nga gëmaale téeréem yi, te gëm téeréem yi mooy gëm li téeréem yi, lim wax ni téeréem yi mën nañ ko. Loolu dinañ ci agsi. Ça veut dire tant que mënoo xam logique bi, mooy mbir moomu dugg na ci mystique. Waxuma nag sa xam-xam néew ba mënoo ko démontrer rek nga ni mystique la, déedéet. Mais buñ boolee doomu aadama yépp, liñ am ci xam-xam yépp, mënuñ ko démontrer, loolu day dugg ci mystique. Lan nga mën a comprendre nga toog wax benn ci azkar yi imam wax léegi, nga jël 450 xasbunallahu wa ni'mal wakil, nga wax ko, benn problème réglé wu. Après bu la ku dul jullit bu ñëwee di la laaj nan la réglé woo, loo koy wax? Kon naan lii laa wax rek, lii laa wax mu réglé wu. Amuloo yow leneen lu dul ne ko lii laa wax mu réglé wu, lii ci alquran la nekk. C'est-à-dire loolu dafa mystique, mooy mënoo ko démontrer, mënoo ko définir. Borom bi mi ngi ñuy wax ay exemple yu mystique ci alquran. Ñu ngi jàng ñun ñëpp law anzalna hadha alqurana ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddia. Buñ jëloon alquran bi wàcce ko ci ab montagne, di nga gis montagne bi daanu wàcc, am xusuu, toroxlu. Noo koy comprendre? Par exemple, nan ngay wàccee alquran bi ci kaw montagne bi? Da ngay taxaw ci kawam jàng ko, wala da ngay def alquran bi matière nga wàcce ko ci kawam? Moom montagne bi nan la ko, loolu kenn mënu ko expliquer ci ñun. Montagne bi aussi ni mu koy subiree, kenn mënu ko expliquer ci ñun. Ça veut dire yooyu ay éléments la yuy wane ni dafa am lu mystique ci biir. Loolu mystique lan la? Dinañ am problème bu fekkee dañ ko bëgg seet feneen fudul ci ne ci loxo Yàlla la nekk. Borom bi nee na walaw anna qur'anan suyirat bihi aljibal aw quttiat bihi al ard aw kullima bihi al mawta qul lillahu al amru jamia. Na la leer ni même bu dee alquran la boo xam ni dañ koy jël di ko jàng ba ci doxloo ay montagne, suyirat bihi, dañ ci déplacer ay montagne, wala dañ ci xotti suuf, nit ki jàng ko rek xotti suuf si, xar suuf si.
Wala dekkal ci ay néew, wax loo leen, aw kullima bihil mawta, wax loo ci ay néew. Mu ne même bu dee réussir nga, nit réussir na jàng Alquran, def benn ci yooyu mu yim, yooyu mu lim, da ngay xam ni qul lillahi al amru jamia, mbir yi ci loxo Yàlla la nekk, borom bi moo ko yor. Ça veut dire kon finalement mi ngi lay orienté ni Alquran boobu moyen de communication la sama digganteeg yow. Da ngay jàng Alquran, am yéeney def dara, man ma réaliser la ko. Loolu mooy li mystique. Bu boobaa, bu dul Yàlla, lépp jaam la, amul leneen lu mën. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, buñ ko ñaanee mu def dara ngir ñu gisee ni ci moom yonent la, moom du ñëw joxe ndigal, da ciy ñaan ndigal, borom bi lay ñaan, borom bi defloo ko. Pourtant ñun ñëpp jàpp nañ dars bi ko borom bi defaloon ci Suratul Kahf: wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada illa an yasha Allah. Dañoo ñëwoon, waa Màkka ñoo ñëw posé ko ay question, ne ko comme nee nga yonent nga, léegi tontu ñu ci yii ñu lay bëgg laaj. Ñu posé ko ay question. Loolu ñu ko laaj, wax yu ñëwagul woon, borom bi wàcceegul woon ay saar di ko ko jàngal. Moom tamit mu jàpp ni bu leen tontoo ne suba dinaa leen ko wax, fii ak suba borom bi dina ko ko inculquer, après moom mu wax ko. Mu ne leen suba dinaa leen ko wax. Borom bi téye wax yoom boobu. En même temps mi ngi jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko noo mën ci toll, xamal ni du sa tolluwaay moo def mbir mi, du Alquran bi ngay jàng moo def mbir mi, du dara moo def mbir mi. Toujours delluwaatal ci sa borom te xam ni moom la. Mais ñaareel bi tamit mi ngi wanaale nit ñi ne leen kii yonent la, créewul affaire bi. Su doon moo koy créer, kon bu ma téyee sama wax yu mu créer ko tontu leen. Donc bi mbir mi amee, gars yi ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul réponse, mu joxaat leen rendez-vous. Rendez-vous yi di dem ba ñépp gis ni lott na ci joxe réponse bi. Borom bi soo koy wàcce nag Suratul Kahfi, wàcce aaya boobu ne ko bul waxati mbir dina xew suba lu dul danga ci teg insha Allah, lu dul danga ci teg insha Allah. Ça veut dire insha Allah mooy pouvoir bi yépp mi ngi ci loxo Yàlla. Yii ay sabablu la yu ma borom bi tegal, donte nag ay sabablu yu dagan la yu ma borom bi tegal, naa ci jaar. Pas-pas bi, gëm gi nga gëm ni Yàlla, yaa ngi ànd ak Yàlla te mi ngi lay dimbali, mooy moteur bi nag. Nañ jël yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, bi ko banu Israël mu leen di sauver ci loxo Firawna, yóbbu leen ba ci géej gi, ñu taxaw jàkkaarloog géej gi, gestu seen Firawna muy ñëw ànd ak armée. Gaa yi na ko inna la mudrakun, dinañ ñu dab. Lan la leen tegal? Kalla, jamais. Bi mu leen waxee jamais kenn duñu dab, tegu ci ne man maay yonentub Yàlla de, déedéet. Tegu ci ne man maay lii, man maay laa de. Tegu ci ne jox nañ ma sikar sàngam de. Dafa ne kalla inna ma'iya rabbi, jamais, maa ngi ànd ak sama borom. Yëg-yëg bi ngay yëg ne yaa ngi ànd ak sa borom mooy moteur bi taal li nga bëgg. Toujours vérifier ndax yaa ngi ànd ak sa borom. Kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, maa ngi ànd ak sama borom, dina ma jubal, dina ma won yoon. Yëg-yëg boobu lu am solo la. Bul yaakaar mbir mi fenn, xamal ni li mystique yaag mbindee fi yéen a ci yem, kenn ci yéen amu ci réponse. Liñ ci mën rek mooy ñu teg ko suñu loxo, ñu gëm Yàlla, def ko, borom bi répondre. Loolu mooy ruux bi Alquran. Looloo tax booy définir lan mooy Alquran, aaya yi ci wax dafa bari. Am na aaya boo xam ne day ñëw ne la ruux la. Alquran nazala ruuxan, dafa wàcc nekk ruux, dafa wàcc nekk nuur, leer. Ruux maag yéen xamuñu ko, ruux xamuñu ko. Leer liñ ci xam mooy ñun lii lañ jàppee leer, lumière, leer. Alquran dafa wàcc nekk leer, luy ay preuve, ay élément de preuve. Dafa wàcc nekk kitaab, nekk téere. Aspect téere boobu ñun fa la ñu yem, mooy jël téere bi di ko décortiquer, di génne ay mbir yoo xam ni buñ ko expérimenté mu joxe dara. Loolu mu joxe, buñ fàtte ni ci kàttanu Yàlla la ko defee. Mooy Yàlla mi dogal mu joxe ko, noonu la koy dogalee ci imam def ko mu joxe ko, Muhammad Nabi def ko du joxe dara.
Parce que lan moo tax? Seen tolluwaay ak seen yaakaar ci Yàlla. Mun naa Muhammad Nabi bi mu koy def, mi ngi gëm ni xam-xam bi mu am ak lii ni mu ko xalaatee, ni mu ko réfléchir ak fa mu ko jëlee, bu ko tracé tracé bu rafet, lii kenn mënu ci dara. Imaam nag bi mu koy def, mi ngi yëg, mi ngi wan boroomam di ko yëg ni damay sabablu rek, lii yaa ñu ko jàngal, waaye yow laay ñaan. Lii nag communication la boo ñu jox, ñu def ko. Borom bi ci oyof bi imaam oyof ak delloo bi mu ko delloo mbir yi ci loxoom, mu dogalal ko ko. Muhammad Nabi yaakaar bi mu yaakaar boppam wala bi mu yaakaar benn ci mbindeefu Yàlla yi, Yàlla bàyyee ko boppam wala mbindeef. Nañ bàyyi xel suñu maam Ibrahim. Foofu tam xissa bi lu mystique feeñ na fa. Nan nga mun a expliquer safara boo xam ni bu ko picc féetee kaw wadd, kiñ ci bëgg dugal, ñi ko ci bëgg dugal mënuñoo jege safara bi, dañ koy takk ci lu élastique, tawwi ko, loolu sànni ko mu dugg. Kon loolu mooy mbir mi tàng na. Ñu dugal ci suñu maam Ibrahim, lakkul, mu def fa 3 jours lakkul, te kenn mënul jege safara bi. Ça veut dire ban donnée scientifique nga koy régler? Mi ngi lakk ñi, lakkul kii, ñëpp ay nit lañ. C'est parce que borom bi moo fa feeñaat, moo wax: qulna ya naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yow safara, nekkal jàmm ak salaam, nekkal sedd ak jàmm ci Ibrahim. Ndigal bi mu ko jox, safara bi obéir ndigal boobu ba pare continuer di obéir nag ndigal bu naturel bi mu ko yàgg a jox, mooy lu la laal lakk ko. Muy lakk ñeneen ñi ci ndigal bi mu jotoon initialement, di jàmmal suñu maam Ibrahim ci ndigal bu bees bi mu jot nii. Mission la, lépp ci loxo Yàlla la nekk. Mais ban pas-pas la maam Ibrahim duggee foofu ci biir safara si? Biñ ko sànnee, mu nekk ci jaww ji di dem, malaaka bi ñëw dajeek moom ci air bi, ñu ngi koy sànni. Mu ne ko: sama borom moo ma jox ndigal ma ñëw ci yow, laaj la loo bëgg ma defal la ko. Su doon kenn la ci ñun, xam nañ réponse bi boobu, yaa ngi jëm ci safara bi. Yonent Yàlla Ibrahim ne ko: amma ilayka fala, bu fekkee ni aajo la bu ma am ci yow, déedéet, yow aw ma ci yow aajo, maa ki yow yëpp ay mbindeef lañ. Mu ne ko: kon waxal sa aajo ci sa borom gaaw, yaa ngi ci air bi, yaa ngi dem. Mu ne ko: xasbi rabbi ilmuhu bi xaali, doy na ma rek wóor bi ma wóor ni sama borom xam na situation bi ma nekk, ngëm bi ma gëm ni xam na situation bi ma nekk, loolu doy na ma, jaratul may wax dara. Kon buñ la laajee ban ñaan la ñaanoon, da nga naan amul, waaye ban pas-pas la duggee ci biir. Gëm Yàlla amul, am na niveau bu muy toll ragal dootu la war. Gëm Yàlla am na niveau bi muy toll ragal dootu la war, parce que bu boobaa ragal nga leneen lu dul Yàlla. Suñ maam Ibrahim tolloon niveau boobu, pas-pas bi rek sauvé ko sans mu waxagum dara. Bu waxoon nag, bu ñaanoon, imagineel mu ne woon malaaka bi defal nangam, jëlal ñëpp dugal ci biir, man nga génne ma, da koy def, ñëpp am problème. Kon loolu lu mystique la. Li ma bëgg leeral foofu mooy dimension mystique bi dafa am rapport ak suñu foi, ba pare nag nekk ci loxo Yàlla. Buñ fàtte li borom bi wax ci aaya bi ma wax sànq, même bu dee alxuraan la boo xam ne ñu ngi ciy déplacer ay montagne, di ci xotti suuf, di ci dekkal ay néew, di leen waxloo, bum la yéem ba tax nga jël alquran bi teg ko feneen. Déedéet, jàppe ko alquran ni ma la ko joxe, te nga xam ne Yàlla mooy def mbir yi. Loolu benn la. Ñaareel bi, dimension mystique bi alquran andi, comme ci loxo Yàlla la nekk, te borom bi lu mu def mooy lu baax, mooy li gën. Ça veut dire ñi ñuy gis ci dëkk bi ak ci àdduna bi ñuy orienté lu mystique loolu ci lu négatif, ñooñu génn nañ alquran. Ñooñu li ñuy def mystique la bu jóge ci seytaan. Loolu ci seytaane la jóge. Te nan lañ koy defee? Mooy alquran, tant que yaa ngi ko bàyyi ci texte bi ni mu ñëwee, du produire lu négatif. Foog nga rax ko, changer bindin bi, yàq ko, wala dugal ci biir xaraf yi ay mbir. Munoo ko bàyyi mu authentique, mu set, Mu sell ba pare mu produire lu négatif, parce que tant que mi ngi sell rek, borom bi lay interpeller. Bu ñu fàtte ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na ku bëgg wax ak sa borom na nga jàng alquran. Kon communication la. Waaye ku bëgg borom bi wax ak yow na nga jàng alquran. Boo jàngee alquran, yaa ngi wax ak sa borom, waaye sa borom mi ngi wax ak yow. Jàngal nañ ñu ko ci suuratul fatiha booy julli. Du ñàkk imaam yi def nañ ci ay xutba. Booy julli fatiha, aaya boo wax rek borom bi tontu la, aaya boo wax mu tontu la. Du objectifu waxtaan bi, mais pour wane ni alquran communication la sa diggante ak sa borom. Communication nag day am lu ko lal. Da nga am intention ñëw di communiquer, di waxtaan. Li ngay wax da nga ko war a xam, xam pour lu tax nga koy wax. Ki ngay waxal da nga ko war a xam, xam cër bi nga ko war a jox. Waaye moom it lim lay tontu da nga ko war a xam pour nga xam noo koy approprier, noo koy dundee. Bu dul loolu rek, communication bi am problème. Loolu benn la. Ñooñu mooy ñi nga xam ne dañ leen di génne ci dimension mystique bi alquran andi. Ñooñu ay njabarkat la ñuy nekk, ay ak genre boobu. Loolu dafa xaraam ci islam, dafa xaraam, jarul sax di détailler, dafa xaraam. Donte nag borom bi mi ngi ñuy dimbali ci alquran di ñu wax ni wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Kenn ci ñoom ñooñu di jëfandikoo mbir yi, di njabar nit ñi, di sonal nit ñi, kenn ci ñoom mënul def nit lu ko lor lu dul ni Yàllaa ci joxe ndigal. C'est-à-dire ci ndigalu Yàlla lañ ko mën a defee. Borom bi nag léeg-léeg mu lay nattu jaare ko ci sa moroomu jaam. Bëgg la nattu, mu bàyyi liggéey bi jàpp. Bëgg la laabal, parce que ay nattu, ay feebar, ay tolof-tolof day laabal jullit bi, mu bàyyi mbir mi àgg. Bëgg nattu sa ngëm fu mu toll, mu bàyyi mbir mi am. Lii waral borom bi bàyyi nattu yi dal sa kaw bari na, waaye nag bu boobaa mi ngi éprouver sa ngëm ak sa tolluwaay ak sa yar ci Yàlla. Loolu tax mu ne fa amma al insanu ida mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akraman. Mu ne am na ci ñoo xam ne bu ma leen nattoo nattu boo xam ne dama leen defal xéewal, xéewal nattu la, dama leen defal ay xéewal, nattu boo xam ne dafa neex, ñoom liñ ciy déggee mooy ah, man de sama borom teral na ma. Wa amma ida mabtalaahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Bu ma ko nattoo natt bu metti nag, wàññi wala ma wàññi dara ci wërsëgam, natt boo xam ne dafa wàññi dara ci wërsëgam, wàññi dara ci bien-être am, fa yaqulu rabbi ahanan, mu ne sama borom toroxal na ma, sama borom suufeel na ma. Déedéet, déedéet, déedéet. Borom bi lim def rek sa maslaxa la moo te ñaar yëpp nattu la ko tuddee. Ça veut dire bi nekk bànneex ci yow nattu la ci yow, dinañ la ci xisaab noo ko dundee, noo dundee bànneex bi, koo ci sant, ndax yëg nga ci sa bopp, ndax dimbali nga ci jaam yi, ndax partagé nga ko, est-ce que gëstu ji nga lan la borom bi wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ku am xéewal nu mu koy dundee. Loolu nattu la, xisaab bu metti la yawmal qiyaama. Yow mi mu teg nattu, mbaa jiiñoo ko kenn, mbaa jàppoo ni diw la, mbaa jàppoo ni nan nga ko jàppeek sa borom, mbaa jàppoo ni sa borom dafa soxor, dafa xaasha lillah, borom bi melul noonu. Bu nekk ci yooyu bu ko defee rek, bu fekkee dafa dundal sa ngëm, xamal ni yóbbu na la ci daraja bu kawe. Nañ jël saxaabatul kiram, imaam andi na ci lu am solo. Alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaadahum imaana wa qaalu xasbuna allahu wa nicma alwakil. Leen ne leen nit ñi daje nañ, yéeféer yi daje nañ def coalition, ñu ngi ñëw dal seen kaw, ñu ngi ñëw dal seen kaw, te bu ñu ñëwee dina metti parce que am nañ doole. Loolu waroon leen tiital, borom bi ne faxshawhum, mu yokk leen toroxlu, yokk leen dellu ci Yàlla. Zaadahum imaana, mu dolli leen ngëm. Yow ñu prédire la ndogal bu metti bu nar a dal sa kaw, mu dolli la ngëm. Bi mu leen dollee ngëm, ñu yëg ni loolu munuñ ci dara, li ñu mun rek mooy sabablu, waaye suñu delluwaay mooy Yàlla. Ñu wax lan? Wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Ñu wax ni ñun daal Yàlla doy nañu, te ku Yàlla doy am nga lu la doy lu neex. Bi ñu amee pas-pas boobu mu dolleeku ci seen ngëm, ñu wax loolu rek, lan la ci aaya bi teg? Fanqalabu bi ni'matin min allah.
Situation bi dafa mujj bi loolu jàllee rek, ñu dellu ci bànneex ak xéewal yu am solo. Te dañuy wax ni ci xeex boobu noonu mooy bi mujj bi waa Màkka wala arab yi dal ci kaw jullit ñi. Boobu la jeex. Looloo tax pas-pas bi dafa am solo, ak bàyyi xel ni li ci mystique ci loxo Yàlla la nekk. Kenn ci ñun mënu ci dara. Ñun kañ dañ koy solliciter ci Yàlla, dañ koy ñaan. Beneen bi tam mooy Alquran dafa orienté li mystique, daf ko orienté fenn. Ñun ñu koy utiliser en fonction suñuy besoin. Ñi gën kawe ci ñun ay besoins spirituels lañu am, ay besoins spirituels lañu am. Maa ngi tiim ni benn aaya bi wax: yaa ayyuha nnaas qad jaakum maw'izatun min rabbikum wa shifa lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil muminin. Te xale bi jàng ko fii léegi, jàng bu set bu rafet. Borom bi di wax naan yéen nit ñi, fii woowul nit ñi ci ñi gëm ak ñi gëmul, dafa ne yéen nit ñi, parce que Alquran nit ñëpp la ñëwal. Wàcceel naa leen téere boo xam ni ay conseil la, mawiza, ay waaraate la, mawiza, ay waaraate la bu jóge ci seen borom. Shifa, saafara la, luy faj seen xol la, luy faj seen yaram la, luy faj seen aajo la, lu leen di dimbali ci seen dënn, luy faj seen dënn. Lima fi sudur yooyu ci dënn la nekk, ci xel la nekk, ci xol la nekk. Te njub la, hudan, njub la, raxma, yërmande la bu jóge ci borom bi, lil muminin, ñeel ñi gëm. Waaye yéen nit ñooñu ma woo, il faut que charte bi ngeen gëm mu soog a dem. Foofu da ngay seetlu ni waaraate besoin spirituel la. Shifa ñun ñëpp a ci bokk yam, mais dafa am ci shifa yi yoo xam ni besoin spirituel la, mooy li ci dënn yi, li ci biir dënn yi. Loolu sa niveau spirituel faiblesse bi mu am si la say stress, noonu la say stress di toll. Ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Ci fàttaliku sa boroom, defaraat sa ngëm, defaraat say askar, moom mooy dalal suñu xol yi, mooy dalal suñu xel yi. Njub, hudan, njub la. Njub besoin spirituel la. Alquran bu ko borom bi di définir, di ko teg suñu loxo, besoin spirituel yi lay gën a jiital. Mais imam wax na léegi ne localité bi, suñu nit ñi buñ koy jëfandikoo ci seen mbiru àdduna lañ koy jëfandikoo. Bari na boo defee lii di nga am lii, boo defee lii di nga am lii, boo defee lii di nga am lii. Loolu baax na, mën na nekk. Ki ko wuti woon ci leneen lu dul ci ni ko Yàlla digalee, nga am bàkkaar. Kon boo ko wutee ci ni ko Yàlla bëggee, nga am tuyaabay jaar ci yoon bi Yàlla bëgg, ba pare am lu lew, lu dagan, lu jóge ci sa borom. Waaye ki nga xam ne moom jëfandikoowul azkaar yi ak dimension mystique bi ci mbiru àdduna rek, parce que xam na ne àdduna Yàlla sottal na ko ba pare, àdduna moo ko wóoragul, kooku jëfandikoo ko ci aar pas-pasam, kookoy daraja bi gën a kawe. Ça veut dire ñun ñépp bu ñuy wuti ay askar, di wuti ay asraar, di wuti ay lu defar suñu àdduna la ñuy wut. Te àdduna borom bi joxe woon na ci benn règle: wa laqad katabna fi zaburi min baadi dhikr anna al arda yarithuha ibadiya salihun. Mu ne depuis Zabour laa doon wax nit ñi ne leen suuf si ñi respecté règle yi ma ko defare, sellal ko, ñoo koy jariñoo. Moo tax nga gis ni di nga zikr ba doyal, waaye doo zikr ba développé réew mi ni Russie développé. Di nga zikr nag, Yàlla defal la li nga bëgg yow, waaye pour ñu développer réew mi, non, dañuy liggéey rek. Saxaabatul kiram ñoo ñu ëppoon daraja fa Yàlla fop, waaye dañoo boole woon azkaar yi ak liggéey bi. Azkaar yi di leen wan ni ay jaam lañ, Yàlla rek moo mën. Liggéey bi di leen wan ni Yàlla moo leen sant sabablu. Bu fekkee ni benn bi rek nga jël di ñaan rek bañ a def dara, boobu tawaakul lay nekk. Tawaakul mooy ku wéeru rek deful dara. Ñooñ la Seydina Umar doon wax naan, radiyallahu anhu, bu leen foog ni Yàlla day taw ay wurus ak i jamaa. Déedéet, dañuy jóg liggéeyi, ñaq boobu andil ñu dara. Loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bés mu toog ci jàkkaam, jumaawam, gis koo xam ni Daanaka du jóge foofu, ci coin bi rek lay nekk di julli, di woor, di def ay kii. Mu ne kee mooy kan? Ñu wax ko. Ñi koy wax mooy kan nag, ñu taggaale ko ne ko vraiment kii ku baax la, moom julli rek lay def, li ñaan, jàng alquran, moom daal du bouger. Mu ne ku koy dundal? Ñu ne benn frère am daal moo ko yor di ko dundal. Mu ne dem leen ngeen ne ko frère am bi moo ko gën. Bu ko joxul woon lu mu dunde, du am kàttan bu mu jullee. Ça veut dire foog ñu am équilibre ci mbir yi, ñu xam ni ni ñuy sababloo ci ay jëf, di ko lewal, di ko jaarale yoon, di ko rafetal, te muy baabul ihsaan, noonu la ñuy sababloo ci toroxlu suñu boroom, te muy di jàng alquran, di def ay azkar, ba pare di ko jaarale ci yoon bu wér. Comme volet bi imam yaatal ba mu leer nañ, jazaahullahu xayr. Noonu nit ki am équilibre. Beneen bi tam, nga teg mbir mi ci ay daraja, nga xam ne jëfandikoo alquran pour sa àdduna ak àllaaxira moo gën nga jëfandikoo ko pour sa àdduna rek. Wa min annaasi man yaqulu rabbana atina fi dunya wa ma lahu fi l axirati min xalaaq. Borom bi nee na am na ci nit ñi noonu la ñuy demee, fu ñu toll rek lu ñuy ñaan Yàlla, luñ soxla la ci kaw àdduna, ci biir àdduna, duñ lijjanti wuñ li ñu am àllaaxira. Moo tax àllaaxira amuñ fa dara. Mu ne waaye yéen ñi nga xam ne da ngeen équilibré, da ngeen di wax rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. Yow sama borom, ñu ngi lay ñaan nga may ñu ci àdduna lu rafet, lu yiw, lu ñuy jariñ, nga may ñu ko ci àllaaxira te nga musal ñu ci safara. Lépp équilibré. Dundee nga pas-pas, ñoŋal ci sa àdduna, dundee nga pas-pas, ñoŋal ci sa àllaaxira, ba pare nga jëf-jëf yu sell yu am solo. Loolu mooy li nga xam ne lu am solo la. Kantaa nag ñu war ci wax, war a dugg ci définition lu mystique, loolu bëgg ko décrypter ne lu mystique li nii lay demee, loolu amul ci sharia. Xanaa ku ko bëgg, ku bëgg jaar ci domaine bu seytaane bi nga xam seytaane yaatal na ko pour réeral ñu, parce que boroom xam-xam yi dañuy wax ne amul benn ndigalu Yàlla bu borom bi digal ay jaamam lu dul ni seytaane tegal na ko ñaari pakk-pakk. Benn bi nga mànkeel ko, doo am tuyaaba bi nga bëggoon. Beneen bi nga ëppal ci, doo am ngërëmal Yàlla. Moom ñaar yëpp la koy teg. Domaine bi bokk na fi ci seytaane dugal nit ñi, mooy ñu ëppal ci ba ciy wax loo xam ne maîtriser wuñ ko. Xale bi sànq bi muy jàng aaya bi, moom dafa mel ni thème bi la tari. Fin ci biir njàng mi, mi ngi wax ataquluuna ala Allahi ma la taalamun. Xanaa da ngeen di waxal Yàlla lu ngeen xamul. Yàlla waxagul kenn nan la faje aajo yi, ñaan nga ko rek def na. Ñun fii Sénégal, mazhab Malik lañ ëpp lu ñu maîtriser. Malik yuun yi dañoo génn benn règle ci sharia boo xam ni yeneen mazhab yi dañ leen ci fekk si. Mooy lan? Kullu masalatin laa yanbani alayha amal fal xawdu fiha xawdun fi ma nuhina anhu shar'an. Bépp masala, bépp ponk ci diine, bépp mbir ci diine boo xam ni kullu masalatin laa yanbani alayha amal, munoo ci tëgg jëf. Concept la boo xam ni jëf munu ci génn. Ay théorie la rek ak ay philosophie, ay xalaat. Mu ne loolu masala la boo xam ni dañ ñoo tere di ci xuus. Par exemple, ñi ciy xuus dañuy dem ba bëgg la wax Yàlla nu mu mel, parce que pour ñoom comprendre Yàlla nu mu mel mooy tax ñu comprendre nu muy jëfee. Te borom bi ñag na ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na tafakkaru fi xalqillah, dee leen xalaat ci li Yàlla bind, wala tafakkaru fi dhaatillah, te ngeen bàyyi di xalaat ci jëmmi Yàlla ci boppam. Lan moo tax? Falan taqdiru qadra, munoo ci réfléchir ba am ci ay résultat. Kenn ci ñun mënul réfléchir ba xam nu Yàlla mel ak nu muy defee, kenn mënu ko. Sallallahu alayhi wasallam sax buñ ko laajee question boo xam ne dafa relative ak domaine boobu, borom bi bu ko koy tontu, du ko jox réponse bi, mais da koy jox limite bi, frontière bi. Wa yasalunaka ani ruux, aay bi ñëw na, ñu ñëw di laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ruux mooy lan. Bu leen fàtte ne alquran wàcc na nekk tudd ruux. Ruux tamit doomu aadama yi, ruux mooy dund ci ñoom, mooy tax ñu dund.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko borom bi di jox réponse bi, waxu ko lan mooy ruux, da ko ne: "Quli ruux min amri rabbi." Nee leen rek ruux mbiru sama borom la. Yow it tollal foo xam ni bul fi nekk naan nit ñi nii la mystique biy demee, nii la ko borom bi doxale. Yow neel nit ki rek gëmal Yàlla, ni gëmal ni Yàlla mooy def. Nga nekk jullit, jébbalul ko. Soo paree nga ñaan ko ni ko sharia dogale, ni ko sharia tërale. Moo xam lu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, wala lu jóge ci Alquran, wala lu sharia accepté. Sharia am na nu mu tërale ñaan, noo xam ne tànk yaa ngi ci biir canal boobu, imaam wax na ko sànq, day dagan. Xamal ni ngay tuddee sa borom, nga jox ko cër bi, tudd ko ni nga ko war a tuddee. Bul créer tur bu mu la joxul. Walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Yàlla dafa am ay turam ci nga koy ñaan. Turam bi nga xam ni yëg nga ni existé na te xamoo ko, bul ko tudd. Nee ko: "Borom bi, maa ngi lay ñaan ci sa tur yi existé te xaw ma ko." Boobu moo gën a jub nga waxee ko noonu, te bul créer tur. Ñaan ko tamit lu dagan, lu juste, parce que lu daganul borom bi day tere ko ko ñaan, lu justul borom bi day tere ko ko ñaan. Ñaan ko lu amul ki ñaan, bul ñaanal sa bopp lii te doo ko ñaanal ñeneen ñi. Wax ko ci làkk bi nga maîtriser. Bu dee arab la, làkkal arab bi mu jub, làkk ko mu jub. Comme am na ku ñëwoon ci benn sëriñam, fekk ko mu tëdd, mu koy ñaanal, naan ko: "Allahu yushfik", mooy yal na nga alku rek, yal na la Yàlla alak, yal na la Yàlla def nga feebar ba yàqu. Yëgul ni loolu la, loolu lay wax. Imam bi fi mu tëdd mi ngi naan: "Yow sama borom, maa ngi lay ñaan nga déglu xolam, nga bañ a déglu làmminam." Kon li ngay prononcé da nga ko war a xam, parce que dañ ciy tenir compte. Kenn du jaamoo Yàlla loo xamul, da ngay jaamoo Yàlla li nga xam. Looloo tax ni ñu oyofalee mbir mi dafa yaatu. Am na askar yoo xam ne mënu ko, mënoo ko. Lu tax nga bëgg rey sa bopp, ñu la koy bindal en français, transcrire ko, nga ciy sonn? Ki yi nga tollool, am na ci yoo xam ne mën na am sax moo ëpp doole zikr boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi ñu ko wàcceelee Falaq ak Naas, dafa ne saxaaba yi: nit léemoowul lu ko gën, ñaanewul Yàlla lu ko gën. Kon kenn jeex na, yem ci Suuratul Ixlaas. Bëgg nga wàcce kaamil, bëgg nga jàng Alquran, amoo ci pexe, amoo doole bi. Sallallahu alayhi wasallam nee na ñetti Ixlaas day wecce kaamil. Toogal nga jàng ñetti Ixlaas, nga yéene ci kaamil bi. Borom bi dafa maandu te yërmandeem dafa yaatu. Day jëflanteeg imaam ci niveau am, di jëflanteeg ki faible ci niveau am, te ku ci nekk muy wuyoo, mu lay wuyoo ci yërmandeem. Moom du xool sa tolluwaay. Sa tolluwaay lenn rek la ci soxla, mooy est-ce que moom rek nga ñaan? Wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata daa'i. Dinaa wuyu ki may woo wala ki may ñaan, ida daan, bu dee man rek la woo, bu dee man rek la ñaan. Donc loolu daf ñuy wan ni mbir mi am na ay limites, am na nuñ ciy maîtriser wu pour équilibrer ko. Lii buñ ko jëlee boole kook li nga xam ne moom la imaam andi ci localité bi, niñ koy dundee, dinañ am dara lu équilibré lu ñuy doxee. Te borom bi moom la ñu jàngal ci concept Suratul Alaq. Borom bi, bi mu ne iqra, jàngal, waxul jàngal ba yem fii, daf ne rek liiral, jàngal, gëstul, yaatalal, yaatalal ci sa mbiru boroom. Looy gën a yaatal ci sa mbiru boroom ak ci àdduna, résultat bi mu lay jox mooy da ngay gën a gëstu, di gën a gis. Wa rabbukal akram. Moo tax mu ne iqra wa rabbukal akram. Sa boroom rek moo màgg ndekete, sa boroom rek moo tedd. Xam-xam foofu la lay yóbbu. Bu la yóbboo foofu, sa xol fees dell ci ne Yàlla rek a màgg, Yàlla rek a mën. Fan la, lan la lay inspiré? Daf lay yar ci wasjud waqtarib. Mooy da ngay jébbalu rek, di jege sa borom foo toll, yëg ni doo dara, leneen du dara, keneen du dara, Yàlla mooy lépp. Yal nañu borom bi sàmm, yal nañu aar, may ñu ci yërmande luñ ko jaamoo, may ñu ci yërmande lum ñu faye, may ñu ñu fekkewaat jotaay yu mel nii ay yoon.
Am na benn téere bu benn, je crois, algérien, je crois, bind, Farid Ghabtani, mu tuddee ko Le soleil se lève à l'Occident. Boo liiree téere boobu, jël na benn laaya, mooy benn chiffre, mooy chiffre 19. Maa ja'alnaa illaa fitnatan lillazina kafaru liyastayqina allazina amanu. Bon, ba mu egg ci su kii, fu mu eggee su Ñu laajee ñan ñooy gardien kii safara si. Léegi bu mu jëlee sura chiffre 19 boobu, fexe na ba ci biir Alxuraan génne na ci ay 19 yu bëri, te day won ci diggante ay sangam ak ay sangam 19, diggante surat sangam ak surat sangam, di day gis turu Yàlla yi ñëwaat ci 19 yi. Kon dafa ne buñ nee chiffre 19 bi, bi ko Yàlla indi ci aaya boobu ne la fitnatan lillazina kafaru lastagina amanu imaana, chiffre kese 19 kese, nit bu ko liiree, nan lay nekkee fitna ci ñi gëmul Yàlla, nan lay nekkee aussi ngëneel ci ñi gëm Yàlla?
D'après Imam Niang et Oustaz Imam Diallo, moi, si je comprends bien, la frontière est très fragile en fait, entre mystique bu dagan, entre guillemets, ak mystique buy basculer dans l'illicite. Mais dans ce cas-là, ça devient compliqué parce que comme c'est fragile, à quel moment lan mooy les barrières, lan mooy, qu'est-ce qui encadre? Est-ce que le prophète ou bien sahaba yi ou bien Allah lui-même avait délimité des frontières pour éviter ce basculement-là? Parce que visiblement nit ki mën na tàbbi ci l'illicite mais même sans se rendre compte, ou bien suñ demee ba dem ba xam ni moom son mentor basculer et son mentor mën na ko ci entraîner. Donc c'est là où on a besoin de clarté ou de clarification, quoi.
Dama xool ne Sénégal bi ñu demee ba nga xam ne suñu maam yi ci fétiche la ñu gënoon développé seeni xam-xam, muy jëm ci guérison, muy jëm ci mobilisation. Dañu am benn race bu bees bu génn boo xam ne dañ ne mën nañ faj lépp ci jàngoro, ci soxla, ci bëgg-bëgg, mais nag lépp ci Alxuraan rek lañ ko teg. Mu nekk race bu développé actuellement, parce que soo xoolee, soo déglu rajo yi, nga xool télévision yi, toujours da ngay gis ñu toog ne la: man Alxuraan rek laa xam, li may wax yëpp Alxuraan rek la, te lii mën naa ci def lii ba sa destin, mën naa ci def lii ba li nga nar a am, li nga nar a def di nga ko ci am. Te tey ñu déglu yéen li ngeen ñu expliqué, li ngeen ñu wane ne mystique am na ci Coran, mooy lépp lu ñu mënul expliquer, mooy li Yàlla di def te doo xam nu mu ko defee, doo xam li tax mu def ko. Te mu ay nit taxaw tey ñu jox leen micro bi, lépp ñu teg ko ci Alxuraan, ne lii mën nañ ko def, lii mën nañ ko def, lii mën nañ ko def, te mu développé te kenn du wax ci loolu.
Man nag, ñooñu li ñu jàng mooy lépp ñi gëmul Yàlla, athée yi ak yoo nga xam ne science rek la ñu gëm. Bëgg naa science, bëgg boo xamante ni dama koy gëstu tamit ci li ma Yàlla may ci kàttan bu baax. Te gëm jullit laa aussi, gëm naa diine bu baax a baax, de telle sorte que damay dem di toujours di wëri lan mooy convergence ñaar yi, ndaxte wuute wuñu pour man. Ñaan Yàlla def mu sotti, loolu képp kuy gëm Yàlla xam nga ni loolu am na. Scientifiquement naka lañ koy expliquer? Ñi nekk athée, gëmuñu Yàlla, dañoo am problème foofu. Waaye tamit même boo xoolee côté science, am na toujours limite. Mën nañu remonter, remonter, remonter ba tey jii li nga xamante ni li ñu am ci meilleure compréhension science, muy standard, modèle standard de la physique des particules, dem na ba nga xamante ni tout est onde lañ ko jàppe au départ. Tout est onde, ondulation, tout est wave. Bu ñu gëmee ba bu ñu demee ba gëm loolu, te Yàlla ne ca njalbeen dafa ne kun, lépp nekk, kun onde la. Te Yàlla xam, te Yàlla du li benn mag doon wax, Yàlla du kun kuni, du ne kun pour garab bi, kun pour suuf si, kun pour asamaan si, ainsi de suite. Toujours li ñu jàppee mystique, ndaxte ni athée yi di defee erreur di jàppee lii mystique, c'est pas scientifique. Pour man science C'est mystique aussi, parce que lépp loo xamante ni Yàlla tëggee na ko noo xamante ni mu am ay règles yuy daw, te règles yooyu mënuñu expliquer nu ñu judduwee, parce que science mënul, mun na la génne règle bi, loi gravitationnelle nii lay demee, man, mais lii judduloo règle bi mënu ko expliquer. Donc c'est mystique, Yàlla ko def. Ñun li ñu jàppee mystique mooy li nga xamante ni Yàllaa ko def directement. Côté boobu tamit la ñiy gëm war a moytuwee ba jàpp ni li ñu expliquer par mystique, ça n'a rien de scientifique. Donc mu bañ a nekk une opposition, am na convergence vers ñaar, ci ñaar yooyu yépp. Le spirituel et le scientifique, c'est juste pour man deux aspects de la même pièce bu existe. Ñaar yépp ci Yàlla lay mujj. Ñaar yépp, loi physique yi, Yàllaa leen créé. Loi yi nga xamante ni yaa ngi koy manipuler te xamuloo scientifiquement nu muy demee, Yàllaa leen créé. Derrière même être suprême bi moo ci nekk, muy Yàlla subhanahu wa taala.
Mu des nag ndax booy calculer da ngay jël lettre par lettre, ndax da ngay jël, nu mu tudd, araf araf, wala da ngay jël sax jumla jumla, c'est-à-dire aaye aaye. Loolu yëpp am na. Boo jëlee lii laa fi, am na noo koy jëlee mu jox la 17, am na noo koy jëlee mu jox la lu ko gën a raw, am na noo koy jëlee mu jox la ñeent wala juróom. Loolu yëpp ça dépend ci li ngay compter. Waaw, ndax da ngay compter aaye yi ci nekk, ndax da ngay compter, nu mu tudd, lettre. Am na daal ñoom ñu tuddee ko, nu mu tudd, bast bu mag bi ak bu ndaw bi, jumal kabir ak jumal saxir. Moom mooy bi ñuy boole, ni ñu koy boolee mu rëy, ni ñu koy boolee, ça dépend ci li ngay ut. Loolu foog naa ne ñi ci liggéey bëri nañu. Mën nga wax ne sax 10 at yi, ëpp na 10 at sax, li mujj fi nekk ci ñuy wax ci Alxuraan ñu bëri, surtout scientifique yi, ay mathématiciens ak ñoo xam ne science lañ gën a demee, daanaka seen contribution ñoom jàpp nañu bi ñu koy indi ci côté boobu la. Wane ndeke téere bi ñëwul rek ci ak mbetteel, téere bi ñëwul comme ça rek, lépp benn logique bu dëgër moom moo ko yor. Logique boobu nag boor boo demee rek fekk ko fa, muy ci philosophique, muy ci yeneen côté yi, muy côté purement mathématique. Heure boo demee da ngay gis ne ni Yàlla agencé nekkul loo xam dafa jékki-jékki rek ñëwee nii, déedéet. Waaye lépp dafa am benn ordre boo xam ne bu méticuleux, ordre bu leer boo xam ne noonu la ko Borom bi organisé. Mu des na ku nekk nag li nga jàng ak sa xel fu mu gën a demee ak li nga gën a maîtriser, ci loolu ngay indi sa contribution. Donc loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. 19 bi moom aaye la, alayha tisata achar. Yàlla bi muy wax ci wàll safara ne juróom-ñeent, 19 ñu ngi fa. Waaw, 19 malaaka, 19 leneen Yàlla xam, waaye dañoo ñu gën a bëri dañuy wax ne 19 malaaka lañ ko jàppee. Alayha tisata achar. Waaw, tisata achar boobu nag, ñi ci liggéey dañoo jàpp ne ñëwul rek comme ça. Comme Yàlla tudd na ko jaxaran, forcément il faut ci biir téere bi mu am benn logique boo xam ne 19 bi war na ko yor. Waaw. Léegi loolu day indi nag problème bu mag bi keneen posé, moom mooy ñaari façon compter yi, bu sharq bi ak bu xarb bi. Boobu naa ko bàyyi ak Diallo bu nekkee moom moo ci tane, parce que man moom musuma am curiosité di seet ku nekk bi ngay compter foo ko jëlee, noo ko, déedéet. Dama jàpp rek ñoom ñëpp dañuy dem départ ay postulat, parce que aussi xam-xam aussi quelquefois postulat la, da ngay jël rek benn loo jàpp ne lii c'est une vérité de base, lii jàpp naa ne dëgg la, teg ko sa kanam. Bon, postulat boobu nga jox ko benn, jox ko dara, ba pare maintenant nag ngay déparé loolu nag pour li ci des. Dama jàpp ne rek ay postulat la yoo xam ne ñi nekk, nu mu tudd, arab yi ak ñun ñi nga xam ne ñoo gën a féete fii, parce que ñun en général bu ñu waxee fii sunu compter, surtout fii ci réew mi, xaw na compte différent ak compte général bi nga xam ne moom moo am ci xarb. Am na ay différence ci yenn baat. Dama jàpp ne rek début bi, waaw, début bi fa la mbir mi, bi ñuy dressé postulat bi fa la nekk. Baat bi lii laa ko jox, un, alif un la. Foofu moom ñun ñëpp ñoo juboo, ñaari compte yëpp ñoo juboo un. Waaye beneen baat ñëw na, kii jox ko lii, kii jox ko lii.
Pour man amul différence. L'essentiel moom mooy comme postulat bi wala départ bi ngay déparé, lii yaa ngi ko jox valeur telle, te moom ngay continuer ci li ci des yëpp. Pour man gisuma ci benn différence. Même résultat yi bu ñu utee, même résultat yi bu ñu utee tamit, du tee comme yow baat bi joxoon nga ko temps te am na lu muy tekki ci boo koy firi, kii li muy trouver ak li ngay trouver benn la. Bu trouver 100, yow nga trouver 110 wala 115 tamit, 100 bi li muy représenté ci yow mooy li 115 di représenté ci kële. Loolu moo tax différence bu bëri amul ci diggante bi, ci man ni ma ko jàppee. Léegi nag ñoom ñëpp dañuy déparé abajadiya, alphabet bi ngay teg, alphabet bi lii 1 la, lii 2 la, lii 3 la, lii 4. Fexe ba pare boo nga def somme lépp, nga ne alphabet arabe tant la, nga génne chiffre bi teg sa kat, ñu mokkal ko, ñëpp jàngee ko noonu, mokkalee ko noonu, xale yi bu ñu leen di former ñu mokkalee ko noonu. Léegi li ci des yëpp mu des ay calcul rek di appliquer. Noonu la, loolu mooy dana koy faral di def. Man nag mosuma am curiosité quand même abajadiya boobu di seet 1 bi lan moo tax ñu def ko 1 te du 2, 2 bi lu tax ñu def ko 2 te defuñ ko 3. Loolu moom foog naa bu ñu toppee loolu moom, waxuma la rek kii arabe bi, waaye adduna bi yëpp, mathématique yëpp, boo moytul da ngay yëngal base am, da lépp da ngay yëngalaat ay fondement am, parce que postulat ak ay yoo xam ne mbir de base la, ci ay données de base yooyu quand même foog naa yëpp xam-xam yëpp, xam-xam boo mën a doon, science boo mën a doon, foofu moom ay mbir la yoo xam dañuy xëy rek teg ko ne lii la ñuy déparé. Waaw, donc jarul ma explique ba ma waxoon postulat rek doy na sëkk. Les postulats de base, lii la ñuy déparé, lii lii la, lii lii la, lii lii la, en fonction de lii nag ñuy calculer li ci des. Loolu foog naa ne quand même xam-xam yëpp ñoo ko am ci àdduna, science yëpp ñoo ko am, képp kuy liggéey ci àdduna am nga ko. Waaw, lii nag nañ leen nangu ñaar yëpp, ku nekk def départ nga postulat bii, waaye l'essentiel mooy li ci des yëpp li ngay ci loolu nga yem. Li ci des dina gën a gàtt incha Allah. Tafsir Jalaalayni, Jalaalayni ñaari imaam lañu, ñaari imaam yu mag. Kenn ki Suyuti la, keneen ki beneen imaam la aussi bu mag boo xam ne kenn ki moo commencé tafsir bi ba am fu mu yem, Yàlla def mu faatu. Xam nañ ko ci téere bi fan la bi mu faatoo, parce que def na genn wàll tafsir bi. Élève am moom it nekkoon ku jàng, ku Yàlla may, moom mu eggali tafsir bi. Donc loolu tax ñuy wax Jalaalayni, moom mooy ñaari imaam yu mag yi. Waaw, jalaal boobu du jalaalu Yàlla, jalaalu ay borom xam-xam yu mag, imaam yu mag yoo xam ne kii def na liggéey ba digg yoon, kële eggali. Waaw, donc loolu moo tax comme tafsir na ñaari tafsir yu mag, ñaari nit yu mag ñoo ko def, ñu tuddee ko tafsiru ñaari imaam yu mag yi. Loolu moo indi Jalaalayni bi. Waaw, ndax 99 non moom mooy essentielu mystique. Waaw, ci Sénégal de ak ñu bëri tamit ci ñuy wax ci turu Yàlla yi, 99 noms yi moom mooy base yi, parce que moom la Yonent bi saa salaam indi ne Yàlla am na 99 noms, ba pare cité ko benn ba mu jeex, benn ba 99 bi. Waaw, ci am na hadis boo hadisu Tirmizi la boo xam ne bu leer la, boo xam ne dafa jël tur wi 99 yëpp wax leen fii la commencé, fii la jeexee. Tekkiwul ne nag Yàlla 99 noms la am, déedéet. Yàlla li mu am ci ay tur amul limite, turu Yàlla yi amul limite. Waaw, te tekkiwul aussi ne 99 bi lu ci bokkul rek du tur bu am solo, déedéet, au contraire. Waaye dafa mel ni daal moom mooy baasu tur yi. Loolu tax sunu mag ñi lu ci gën a bëri ci 99 yooyu la ñuy liggéey. Bokk na ci téere bi gën a siiw ci réew mi nga xam ne mag ñi dañ koy liggéey, te phase bu kawe la, c'est-à-dire joxe woon na Abu Ma'shar al kii, moom mooy phase bu njëkk bi, mais bi gën a mag mooy Shamsul Maarif bu imam Buuni. Loolu sunu mag yi yëpp ñuy liggéey ci wàllu asraar yor nañ ko. Téere bu jafe la, waaye parce que ñëpp am nañ ko daanaka. Te kooku mu ngi def base liggéeyam ci 99 noms yi, base liggéeyam ci 99 yi la ko def. Donc ba nga xam ne mystique du 99 yi rek, mais 99 yi mën nañ ko considérer moom mooy base lasraaru mag ñi wala base mystique mag ñi. Waaw, loolu ko si mën nañ ci. Léegi nag mu def ginnaaw 99 yi, beneen bi nga xam ne mag ñi dinañ ci faral di sonn lu bëri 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 bëri, moom mooy li ñuy tuddee ismullahi al azam, tur Yàlla bi gën a mag ci tur yi. Foofu tamit wax ju bëri bëri mu ngi ci, ku ko yor, ku ko yorul, ban la, Ñaata ñaata araf la ñoo ci nekk, ndax 11 la, ndax 14 la, ndax 12 la. Yooyu kooku tamit beneen mbir bu yaatu la ci mag ñi. Ñu bëri jàpp nañ yor nañ tur bi mag bi, ismul jalaala bi wala ismullahi al azam bi gën a mag. Ku nekk jàpp na ko, te lu ci gën ba dafa day ute seen biir. Waaw, mais ku nekk jàpp na yaa ngi ko yor ngir mu ngi lay defal ay miracle wala mu ngi lay régler ay problème. Donc waxoon naa ci sànq, jarul tur ma ci dellusiwaat. Léegi nag tur yooyu, ndax am na lu ci lor wala lu ci loo xam du ci lor? Loolu aussi question bu mag la. Loolu foog naa sànq bi may wax ci mag moomu, dafa mel ni réglé woon na problème yëpp. Mag mi nee naa leen ustaas bu mag la bu ñu xam, muqaddam la woon. Muqaddam nekk ci Rufisque. Bi nga defee muqaddam, jox ko tur, tur boo xam ne moom la doon liggéey. Tur boobu lu nekk am na ko ci. Nee na këram dafa doon fees dell ak ay nit, wërsëg di fa bëri façon boo xam ne yomb di ñëwee sax nu ko bette, nu mu koy bette ci wàll yëpp. Waaw, te moom day amul dara lu muy def lu dul day jiite, day jàngale, dëgg la, waaye wërsëg wi da ngay xam ne lii du loolu moom moo ko indi. Tur bi def na ko ba ci kanam, Yàlla def ci xam-xamam ni mu koy gëstoo ak ni muy jàngee sunna ak hadis alquran, mu dem ba am sikki sàkk ci tur wi. Mu am ci sikki sàkk. Waaw, dañ ko waxoon bi ismul jalaala la, ismullahi al azam la, wala loolu mos a jàpp. Mais xam nga sunu asmaa yi mag yi di liggéey fii aussi, lu ci gën a bëri du ay turu arab. Waaw, du ay turu arab, tur la yoo xam ne origine bi yeneen origine lay doon. Waaw, dañ koy liir, doo xam maanaa bi sax au fond, mais xam nga daal day am na lu muy produire, mais du ay turu arab. Bi mu demee ba ci kanam, mu commencé am sikki sàkk ci tur bi. Tur bi c'est efficace, mu koy indil lépp, mais tur bi est-ce que turu Yàlla la wala ndax turu jinne la? Loolu moom daal indi sonnal ko, sonnal ko, sonnal ko ba mu bàyyi ko, bàyyi di sikkar tur bi. Bi mu bàyyi sikkar tur bi nag, yi doon ñëw yëpp arrêté. Waaw, ba Yàlla def mu feebar ci ginnaaw gi, dund na lu yàgg ba feebar ba sonn, balaa moo faatu, problème bi mu mujj tur woowu ndax da koy joxe wala du ko joxe, ay nit prêt def ci million ay million, mu bañ. Mu mujj tur nu taal tur wi, gas suul. Ci noonu la wuyoo boromam subhanahu wa taala. Waaw, kon loolu day poser aussi problème bu mag, moom mooy tur yi ñu yor nii aussi, ban preuve la ñuy am ne tur yi turu Yàlla la dëgg-dëgg wala turu jinne la wala yeneen tur la? Loolu aussi question bu mag la ci kër yi. Ci sëriñ su mag si am na ñu ko yor, am na ñuy wax ne sax ne ku amul tur ismullahi al azam sa kër du tàkk. Gis ñoo xam ne seen lépp day mot, lépp wala wërsëg, lépp dara du manqué, ñu am influence yoo xam ne yu mag la, lépp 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 teew, amul benn problème. Gis ñoo xam ne ñoom dañuy jël, dañuy nangu jël benn tur. Alxuraan bi ñuy jàng ni di ko jàngale, liñ ci am doy na leen sëkk, nanguwuñu jël benn tur. Am ñu leen di wax tamit ñooñu, am na lu ci gën a di wax ne seen koo gis tàkkul këram, tàkkul ni mu war a tàkkee rek, egg fenn fi, lu ci gën a bëri mooy ñu ko jëlul. Loolu lu siiw la ci mag ñi. Loolu aussi benn réalité la ci tur yi. Li ñuy proposé ci wàll woowu, te ñu bëri wax nañ ko, mooy quand même booy jël tur di ko yëngal mu nekk sa base dund, luy bon bon bon, xamal li muy tekki. Na nekk arab bu leer, lépp loo xam ne joxe woon nañ ko démb, turu Moussa wala turu Isa wala yaayu Moussa wala keneen keneen. Yonent bi sallam bi mu ñëwee joxe na ay tur arab yoo xam ne dara ko gën a ko efficace. Am na yu mu tudd ne lii ismullahi al azam la, ràbb ko pare jox ñu ko sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi fi. Waaw, yaa zal jalali wal ikram, yaa badi as-samawati wal ard, am yoo xam ne da koy def ay combinaison sax joxe, yooyu ñu ngi fi. Mais lu ci gën a bëri duñ ko laal, dañuy wax ne c'est pas très très efficace. Yi ñuy jël ay tur la yoo xam ne ci yeneen làkk lay doon. Waaw, loolu moom question bu mag la boo xam ne man mënuma ko régler. Bon, waaye il faut ñu xam ne questionnement bu rëy la. Waaw, sunu mag ñi nan la ñu amee conviction profonde ne lii ismullahi al azam la, te ismullahi al azam bi nga yor ak kii bi ma yor dafa ute. Waaye yow ku nekk am na nu muy demee Te mag ñi mosuñ ko bàyyi, ci loolu la ñu ne. Waaw, loolu lañ ne moom lu sori la. Nga ñëw jàng alxuraan, di defar la, jël la, am fu ñu la yónni, fu ñu la yóbbante ne fii la ñu bëgg, ginnaaw bi ñuy seetee say mbir, fii la ñu bëgg nga tijji daara, fii nga bëgg nga toog xaar Yàlla. Waaw, dëkk boo dem di nga fekk am na ku fa ne. Waaw, koo xam ne boo demee ci ginnaawam ngay nekk, te yow li nga bëgg comme alxuraan la, ñoom ceddo lañu, bëggoon nekk seen gannaaw, nga ñëw foo xam ne àll kese la. Waaw, nga yore sa alxuraan nag, yore tamit sa tur. Waaw, def li ngay def, toog jékki-jékki gis Yàlla di la xëccal, di la xëccal, di la xëccal ba dëkk bi yëpp daanaka ñëw sa wet. Waaw, yooyu ay réalité la aussi, am na yoo xam ne jafe na nga xam lan moo ci Yàlla dëgg 100% ak lu ci ak ñoom niñ ko jàppee woon ak lan moo leen jox yaqiin ne lii ismullahi al azam la. Loolu kooku moom mënuma ci dugg fi nekk nii. Yàlla la ak loo xam du turu Yàlla. Loolu aussi daanaka aaya bi leer na, leer na. Yàlla waxee na ngeen ma woo ci tur yi, sama tur yi gën a rafet. Dafa wax bu leen topp ñi nga xam ne dañuy déformer samay tur. Waaw, loolu la aaya bi jeexee. Wa daru alladina yulxiduuna asmaihi. Waaw, bàyyi leen ñi nga xam ne dañuy, nu ma tudd, dañuy soppi tur yi. Waaw, soppi tur yi nag nan lañ koy déggee? Soppi tur yi lan moo ci nekk? Soppi tur yi ba fan la yem? Loolu tamit beneen débat la boo xam ne pour dugg ci dina jafe. Waaye daal le minimum moom mooy na nga xam li ngay wax lan la. Waaw, na nga xam daal li ngay wax maanaa bi luy ba noonu. Waaw, foog naa wa daru alladina yulxiduuna fi asmaihi.
Alhamdulillah. D'abord li may dolli rek pour mu am suite ci chiffres yi, du luñ ñu xibaar, mais ay constat la. Nit ñi dañuy constater, ku nekk ci sa domaine, loolu ñu constater, ñu expérimenter ko, mu jur dara. Noonu la ñëwee. Donc loolu yaataloon nañ ci sànq. Alayha tisaata achar, ñu constater ni borom bi tudd na chiffre 19. Ñu xool ci Alquran, gis ni loolu répété wu na, manifesté wu na plusieurs fois. Ñoom ñu ciy expérimenter ay mbir comme scientifique yi ni ñuy def ci science, am na ñuy def noonu ci Alquran aussi. Foog ñu leeral ni Alquran, borom bi bind bi mu ko bind dafa yéeme. Daf ko bind tamit ci harmonie bu yéeme, dafa ànd ak mathématique, harmonie bu yéeme. Looloo tax ab mathématicien mën a génne ci Alquran loo xam ni boroom xam-xam bi tafsir jàng Alquran mënu ko ci génne, parce que boroom xam-xam bi xam-xamu diine bi la ciy génne, kële génne ci lu scientifique li. Foofu laay basculer di wax ni jubluwuñ ci ne lu mystique mooy lu invisible, mais lu mystique mooy lu génn suñuy capacité te mënuñ ko expliquer, borom bi rek moo ko xam, moo ko mën. Loolu laa ci jublu. Bari na lu invisible te ñun ñëpp xam nañ ni mi ngi fi. Donc lu mystique mooy loo xam ne amuñ ci pexe, amuñ ci compréhension, luñ ci mën mooy jébbalu. Ñuy jébbalu. Looloo tax yoon bi ngay jaar pour réaliser lu mystique, ñaan la, amul beneen yoon, ñaan la ak pas-pas. Kon du yaa ko réaliser, da nga ñaan kim ne ci loxoom, kooku def ko. Donc loolu benn la. Beneen bi, limite yi dafa fragile, parce que benn limite rek la am, mooy bokkaale Yàlla. Ñiy mocc di mocc nit ñi ci Alquran wala di mocc ci mocc xeet boo dem ci seen culture am na lu ñuy moccee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee jàngal nit ñi, nit ñi gis ni dañoo war a bàyyi pratique yi ñu doon def, parce que islam comme da ngay jébbalu jox ko sa lépp, nañ dem laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñépp nag di ko laaj ci seeni domaine. Am ku ñëw, am ñu ñëw di ko ne ñun ay moccukat lañ suñu jamono, te lañ daan def daan na am résultat de. Léegi nag comme islam ñëw na, andil nga ñu dara, soit nga jox ñu orientation yu bees ñuy mocce noonu parce que mooy suñu métier.
Wala rek liñ doon def te daan ci am résultat, nga xool noo ñuy def ak moom. Sallallahu alayhi wa sallam daan ne: "Aridu alayya ruqaakum", wool leen ma seen moccukat yi. Bi ñu ñëwee, mu ne leen: "Laa ba'sa bir ruqa ma lam yakun fihi shirk." Benn mocc amul problème tant que bokkaale Yàlla new ci. Te bi may débuté sama kii, bokkaale laa dindi rek teg fële, wane ni comme lu tegu ci loxo Yàlla la, bul ko ci booleel keneen. Loolu rek mooy charte bi. Kon mocc yooyu ñuy def, buñ ci dindee bokkaale, li ngay seet yow boo ñëwee, li imaam wax, vérifier ndax tooñoo ci sa borom. Te tooñ bi ci wàllu boobu bokkaale la. Bokkaale mooy moom moo ci mooy principal kii bi. La ba'sa bir ruqa ma lam yakun fihi shirk. Mocc yooyu dara new ci tant que bokkaale Yàlla new ci. Léeg-léeg nga gis kuy mocc ci làkkam. Gis naa benn ci ustaas yu mag ci réew mi ku defoon choc, damm, benn ci suñu hôpitaux yi faj ko ba mu wér. Mu dem nag ñu koy defal massage. Biñ tojee tabax bi ñu koy massé, ki ko doon massé xam naa ni kàttan bi ëpp, mu dammaat ko. Moom mu mer, génn hôpital bi, jël taxeem rek, fekk doon na dégg benn moccukat boo xam damm rek lay mocc, mu jubal ak oto bi foofu. Kooku di ko mocc, di wax ay baat. Moom oustaz la, boroom xam-xam la, mi ngi koy déglu. Moom li mu doon déglu rek mooy ndax du ci dégg baat bu dul turu Yàlla. Mu déglu ko, kooku mocc ko, fi mu toog yax bi suude. Mu jóg, bi muy génn sax dafa fàtte beeke yi. Xam nga oustaz bi lu mu dund la keroog, dina revoir bépp texte bu mu jàngoon, parce que tànkam moo wér. Mu delluwaat fa di waxtaan ak waa ji, ne ko: "Loo doon wax?" Waa ji di ko expliquer, muy chercher baat bi, di ko chercher baat bi, ba ndekete sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad la waa ji jël. Mais niñ koy donnantee làkk yeeg culture yi, mu dem ba jaxasoo ci làmmiñ bi, ba li muy wax doo xam ne loolu la. Borom bi nag di nangu seen yéene ak seen jëf ju rafet ci jaam yi. Donc mocc yéene la, intention la bi nga am ci mbir mi. Sànq waxoon naa ni ñaan yeeg askar yi doo ci am intention bu bon, ci am lu baax, njariñ jaam yi, mais tamit doo ci woo ku dul Yàlla, Yàlla rek, te doo jëfandikoo baat buñ la tere. Te baat buñ la tere mooy kii. Looloo tax mbokk mi laaj ci ñi faral di dof lu bari, mooy du ñu def attention ci baat yi. Dañ lay jox turu Yàlla, ne la turu Yàlla la, demuloo vérifier ci borom xam-xam yi xam turu Yàlla yi, ne ko ndax lii turu Yàlla la. Vérifier woo benn. Ñaareel bi, wala ñu jox la turu Yàlla, nga koy prononcer, yàq prononciation bi ba mu jox la beneen tur. Ngay wax nag, kooko wuy si, nga gis ko, après nga dof. Parce que borom bi am na tam mbindeefam yoo xam ni kenn ci ñun àttanu ko, mënoo koo gis ci bët. Donc loolu am na yonent yu fi gis Jibril wala malakal mawtu ci ay forme ñu xam, bëgguñ kii bi àgg foofu. Baatin wala destin. Baatin mooy lu féete biir rek. Baatin mooy lépp lu féete biir. Nit ñi ñoo ko jël def ko waxin pour di la ci expliquer loo xam ni bëgg nañ la wax ni xamoo ko, tudde ko baatin. Mais ki ko xam du baatin ci moom. Donc baatin ci arab mooy firi lu nëbbu. Xayb, destin, mooy lu ñëw. Yonent bi, borom bi nee na caabi kumpa, destin, man maa ko yor. Tekkiwul ni kenn du ko xam, waaye nag léeg-léeg mu ñamal nit dara. Bu la ko ñamalee, feek loolu xewagul, amagoo droit ne gis naa ko, parce que xamoo ndax li nga gis gént la bu jóge ci seytaane, wala bu jóge ci say émotion, wala bu jóge ci Yàlla. Te ñetti gént yi am na. Di nga bëgg mbir ba koy gis, mu jóge sa émotion, wala seytaane di la jox ay mbir ngay wax, doo xam lan la, wala borom bi wan la. Bu dee bi la borom bi wan nag, nan ngay xamee ni moom la? Doo fi nekk naan gis naa lii, borom bi wan na, parce que kenn leeralagu la. Bu amee ba pare ngay soog a am yaqin ci ne li nga gisoon Yàlla la ko wan. Kon même ki nga xam ne léeg-léeg mu gis dara luy ñëw, waru ci bàkku, ndax xamagul li mu gis lan la. Yàlla miy dogal mën na la bàyyi ba nga bàkku ci, mu changer destin bi pour daaneel la. Donc lépp ci loxo Yàlla la nekk, destin.
Ñi ciy feeñ nag di ci wax lu bari, ñooñu dañ leen di jàppe rek ñuy def lu islam tere ci wàllu laal kumpa, ay gisaane, ay njabar. Yooyu dafa xaram, dafa xaram. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ñëw seeti ab gisaane, seet si képp, nga laaj ko mu tontu la, nga gëm lim la wax, génn nga ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkatoo jullit. Loolu du lu simple, lu sérieux la. Am na yeneen xadis yu lay wax ni jëmmi dem ba nga fa dem rek tax na 40 fan sa julli, sa jaamu Yàlla kenn du ko nangu. Donc loolu mooy dafa xaraam carrément. Ci sharia, njabarkat dañ koy rey comme ni ñuy reyee ku rey nit. Ça veut dire yooyu islam daf ko jël au sérieux. Kon mi ngi noonu. Onde yooyu mbokk mi expliqué, yaatal ci lool. Xam naa ni ngeen programmé ko ci conférence yi. Li mu ci wax am na solo. Suivre nañ ko aussi quelque part ci ay scientifique ñu koy wax, mais loolu buñ ko génne ci cadre essai scientifique, essai d'interprétation. Dafa am ñuy jéem a interpréter, mais borom bi leeralagul. Yawmal qiyam daal dinañu leeralal. Fi mu ne nañ jàpp ci téere bi, limite bii tax ñu am ngërëmal Yàlla. Ku am nag passion ci gëstu, gëstul, te li ngay gëstu nga calibré ko. Nga xam ne Alquran am na ñaari xam-xam yu mu andi. Am na ilmun istinbaati, xam-xam boo xam ni xel mën na koo nangu, xel bu kawe mën na ci xalaat, mën na ci gëstu, moo xam mathématicien la, moo xam kii. Am ilmu ixbaar yi, am côté boo xam ni mënoo koo xam lu dul Yàlla xibaar ñu ko. Lu mystique li nag daf ci am une grande partie ci lu ñu Yàlla di xibaar rek la nekk. Te borom bi nee na: "Wa ma utitum min al ilmi illa qalila." Li ma leen jox ci xam-xam lu néew la. Lim ñu joxul loolu nañ ko muñ tuuti, xam ni bunt biñ koy dugal rek mooy mbir yëpp ci loxo Yàlla la nekk. Règle générale bi mooy li taabiin yi doon wax naan: "Qad unzila alquran li yumala bih, fattaxada annaasu qiraatahu amala." Nit ñi dañ leen wàcceel alquran ngir ñu koy jëfe, di jëfe njub gi ci nekk, di ci jaamu Yàlla. Ñoom ñu jël njàng mi def ko jaamu Yàlla. Ku nekk yaa ngi liir lii, bu ma ko defee lii, kii, bu ma liiree tant de fois, bu ma kii. Loolu benn partie la ci jaamu Yàlla bi, te mooy partie askar yi. Mais li alquran andi ci ay pratique moo ëpp lim andi ci ay kàddu yooyu jëfandikoo. Léeg-léeg nga gis ku géeju lool ci askar yi, jikko yi alquran jàngale yëpp xamu, du ci jëfe dara. Loolu déséquilibre la ci suñu bopp. Liñ bëggoon ci mbir yi rek mooy leeral. Yal nañu borom bi nangul. Thème bi, ni ko imaam waxee, dafa yaatu, mënuñ ko peeg fii. Yal nañu borom bi sàmm, ñu àppal ko yeneen jamono. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa tabi'in.
Waaw, jërëjëf Imaam Ñaa ak ustaas. Ñeen Yàlla fay leen, Yàlla leen may leen fanu gudd ak barke bu bare bare bare.